Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, dinañ ñëw si ay mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bi moo ngi xew. Madiambal Diagne mu nekk ay kàddu yu doy waar yoo xam ne daal mu ngi commencé jib. Dinañ si dikk ak ay révélation yu pertinente te am solo comme ni ñu koy defee. Bu leen di fàtte abonné. Moo ngi noonu, mu mel ni daal ku mel ni kii di président Ousmane Sonko, premier ministre, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fi nu jaar ba askan wi wóolu leen, jox leen Sénégal. Yi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon, mën nañ ne 12 ans yoo xam ne defuñu dara si réew mi ba gaa yi jëlee leen fi. Ñoom nag dañoo bëgg a taxawaat opposé wu, waaye ne nañ def ni ñi fi nekk def ba am li mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xam ne loolu lépp dina si dikk ak ay révélation yu ama am solo ak ay jàngat yu pertinent.
Madiambal kay, man du ma tuddee sax journaliste, damay jàpp ne ab militant la rek, ab militant APR la buy défendre APR ak Macky Sall quoi. Ab militant la quoi, moom ab militant la. Mais nag c'est normal, ah, c'est normal ñu tiit. Waaw, c'est normal aussi ñu maanaam defet bi bett leen quoi, c'est normal. Waaw, parce que ñoom amaana maanaam nguur gi nu mu naqaree woon ci Sénégalais yi, dund bi nu mu seeroon, courant bi, maanaam lépp métti, ñoom yëguñu ko woon quoi, parce que ñooy woon ci nguur gi, ñee di jox ay hectares, ñi yëkkatee ay étage ci wetu géej gi di def lu ne, moo taxoon duñ ko yëg. Moo tax ñoom buñ sañoon moom seen intérêt bopp, maanaam nguur gi day continuer defi des, mais nag malheureusement liñ bëggoon amut. Waaw, malheureusement ñoom liñ bëggoon amut. Waaw, léegi nag jub jubal jubante gii nii, loolu moo leen tiital. Waaw, ñoom dañoo dëngoon, maanaam dañoo jubutoon, moo tax bu ñu wootee jub jubal jubbanti, noo def ñu tiit. Waaw, noo def ñu jaar, ku dul Madiambal sax dina tiit. Waaw, loolu kay maa la ko wax. Kay nag journaliste sénégalais yi, maanaam journaliste yu Sénégal yi, maanaam seen jàng dafa des quoi. Damaa yaakaar ne seen jàng maanaam dafa des wala dara quoi, wala seen jàng daa soriwul, wala dañoo déggul tubaab wala. Parce que boo xoolee maanaam même tubaab bi sax, tubaab yi muy Jeune Afrique, mooy France 24, moo xam maanaam RFI, waaw, bànqaasu tubaab yooyu yëpp maanaam dañoo métti lu Sonko wax. Waaw, ñoom ñëpp fi mu toll nii maanaam dañoo métti li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax jëmale ko ci góor jigéen yi. Waaw, dañ ko naqarlu lool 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 lool. Waaw, ndax kàddu yi Sonko wax daf leen a métti. Mais presse Sénégal, yenn ci presse Sénégal bi, waaw, yenn ci presse Sénégal bi maanaam dañ koo jël, maanaam daa koy méttitlu. Ñoom li Sonko wax dañ koo méttitlu, maanaam góor jigéen ñoom dañ koo naqarlu de. Mais presse Sénégal bi moom maanaam ñoom da maanaam Sonko wax dañ koo méttitlu. Waaw, dañ koo méttitlu, ñoom kontaan nañ mais dañ koo méttitlu. Maanaam li nga xam ne góor jigéen dañ koo dégg maanaam mer ci. Journaliste Sénégal yi aussi ñoom it bañ ko dégg, ñoom it dañoo mer ànd ak góor jigéen yi, seen ak mer ànd ak góor jigéen yi, mer la góor jigéen yi. Man daal loolu jaaxal na ma quoi.
Non, xam nga, man li ma comprendre mooy bon, loolu dafa yàgg Sénégal sax quoi. Sénégal moom, bon, peut-être dina créer, mais lu ci ëpp bu nit créer dara ci ñun, maanaam indi lu bees, su loolu doxee, ñi ci des ñëpp dañ ciy topp ba mbir mi sax day mujj dootul amati benn valeur. Sénégalais noonu la. Loolu moom dafa bari ci ñun. Yow, à la place que nga dem jéem a créer comme kooku la mu créer, waaye yow da ngay topp, da nga naan: "Ah, comme kii fii la jaar ba am li mu bëgg, man fa laay jaar." Voilà. Loolu nag moo ñu yóbbee lii, parce que tey ñu bëri defe nañ ni fii Pastef jaar ba jot ci nguur gi, maanaam ñii di opposé tey jàpp nañ ni, man loolu laa gis ni mooy daw ni Pastef fi mu jaar, maanaam su may wax Pastef mooy Pastef ak ñi ko doon jàppale, maanaam seen arsenal bi ñu yore woon yépp, mooy maanaam réseaux sociaux yeeg, maanaam rajo yeeg, télé yeeg, presse bi, fi ñu jaar ñoom Pastef, maanaam fi ñu jaar ba accéder au pouvoir, ñii di opposé dafa mel ni foofu lañ bëgg a jaar pour nanguwaat nguur gi. Peut-être man wala ma sax man gëm naa ni loolu du lañ jox nguur gi. Man je pense que loolu fi mu nekk ni nit ñi dañ cee sonn, te bu nguur gi fi nekk muusee tuuti rek, bañ a séddee ci provocation yi, man gëm naa ni Mën nañ mucc ci loolu, mën nañ dem sax ba ñii li ñu def ni Sénégalais yi ñoo leen di jéppi. Waaye buñ leen ci toppee, parce que nag loolu ñu bare koy wax, ñu bëri ñi nga naan Pastef dañ nekk ci pouvoir bi, mais ni ñuy doxalee dafa mel ne ba léegi dañoo nekk ci opposition bi. Voilà, ni ñuy doxalee des fois dafay mel ni ñoom dañ vraiment gëmuñ ni sax, wala dafa mel ni ni ñuy doxalee nekkuñ ci pouvoir bi. Voilà, parce que parti pouvoir mënul bokk ak parti opposition. Opposition bi moom way saa yu ñu yeewoo suba ba ngoon ñi ngi xool lu ñu leen dalee. Ah, yow boo bëggee lu ñu wax ba tontu ko, ah baax na. Bukki bi mattoon nguuru président Macky Sall dafa commencé di matt nguuru président Diomaye Faye bi, te daa teel trop nag. Te nag Diomaye wax na ci discours am bi mu defoon, je pense que premier discours bi mu njëkk a def bi ñu ko falee, wax na ni moom dafa ñëw pour réconcilier Sénégalais yi. Attention, ah léegi yow nit ki war a ñëw pour réconcilier ay Sénégalais, yow ngay génne. Xam nga Bass Diakhaté sax mën naa jàpp ni la mu daan wax da koo waxaat. Man jàpp naa ne bu fekkoon lu njëkk la rek loolu, man jàpp naa ne waa Pastef duñ ko ci topp, ndax man am na amoon naa ci information que ni ñoom pare wuñ pour topp yenn wax yi, dañ koy baale. Waaye nag képp ku taxaw di continuer di wax, ah loolu duñ la ko baal, loolu yëgoon naa ko. Voilà, bu dee wàllu dossier nag, dañ ni man li ma ci xamoon mooy seen yoon nekku ci, justice lañ koy bàyyeel, te loolu dafa nekk lu am solo. Mais lii commencé daw ni maanaam réconcilier les Sénégalais bi Diomaye waxoon, loolu dafa commencé dañ. Li ko indi nag mooy dañuy fekk loo xam justice moo ko war a def, problème justice la, politiciens yi nekk ca di xuloo, politiciens yi nekk ca di xuloo. Voilà, xam nga tey li ngay wax nii ñu naan dañuy génn ay lu passé woon, yaa ma waxoon li, mais gis naa ku mel ne Babacar Mboup mu génn benn texte bu ko Bass Diakhaté joxoon bindoon, mais loolu vraiment loolu dafa jar di génnewaat fii, c'est mais bàyyil ba mu bindaat ko kay. Mais loolu politique la woon, ay jamono la ngeen di dóorante, mais et puis voilà, loolu yàgg na. Pour man vraiment élégance mayewul loolu sax quoi. Déjà am na problème, yow looy génnewaat loolu.
Non, loolu moom bu dee ci loolu lañ yaakaar moom, ma xam ne du jàll quoi. Loolu mënut a jàll parce que gis nga Sénégalais buñ la xasee ba jéppi ba mere la, buñ la xasee ba jéppi ba mere la rek, non jeex na quoi, non jeex na. Parce que te man loolu sax man dama koy gis bëriwut, maanaam nit ku jug, nit koo xam ne da ngaa nekkoon ci bopp nguur di rey sa askan, di toroxal sa askan, di jàpp sa askan, di dóor sa askan, di leen bundu xatal, soxoree saw askan, bañ saw askan, ba saw askan mere la ba wàcc la, nga dem ba heure boo neex nga ñëwaat ñu faraat la. Loolu man li ma koy gis, man musuma ko gis quoi, wax dëgg Yàlla musuma ko gis. Waaw, néew ma amul nag, mais musuma ko gis. Moo tax ñoom fu ñu bëgg a jaar nii, non danañ sonal seen bopp quoi, parce que waaw duñ leen bàyyi ñoom tamit quoi, ñi nekk ci mbedd di wax lu leen neex. Waaw, moom daal li sasal ku ci wax na nga xam looy wax lu mu doon rek quoi. Waaw, parce que jamono jom képp kuñ ci téye yaakaar naa dootoo gaaw a génn quoi. Waaw, moo tax bu dee ci foofu lañ bëgg a jaar moom loolu du jàll. Waaw, foofu mënuñu faa jaar. Ñii Sénégalais yi mer nañ leen, par nañ ci ñoom, te àdduna du neex bañ joxal leen nguur gi incha Allah.